7 heures passées de 33 minutes. Lamine Samba, dañuy am mbégte di ko dalal. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Master, ziare naa la bu wér. Naka moom, baa yaa ngi ci jàmm?
Ay, sant Yàlla.
Salimata.
Lamine.
Je paie rien pour
Xam nga man da ngeen dañ def benn publicité di saa nuyu naa la, dañ def benn publicité ci télé bi. Ñu ne RFM ak TFM benn la. Lii moo ko dëggal quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que xam nga Salimata mi ngi fii tey, pour ñu ko xamul, Salimata aaw ci rajo bi di dégg baatam, baat bi dañ koy dégg lu bëri.
Salimata fii la njëkkee de, dafa jékki.
Non, xam naa loolu moom, maa ngi ñëw. Xam nga sénégalais dañuy gaaw Moom laa la wax, sénégalais dañuy gaaw a fàtte.
waar, Sali. Dëgg la.
Sénégalais dañuy gaaw a fàtte. Sénégalais bu ci toog tey un mois génnatoo ci télé bi sax, gars yi duñ la laaj.
Élément dañ ko dénkoon waale.
Dañ ko
Non, moom laa la
Dañ koy nangu sax.
RFM laa
Fi ma bëgg ñëw.
Dañ kaa dénk njóogu.
RFM laa bokk.
Wala fi ma bëgg ñëw moo garaaw.
Dañ kaa dénk njóogu jën, njóogu jën dañ la kaa dénk rek.
Aja, aja, ñu dem.
Non, ma ne fi ma bëgg ñëw di sax, Cheikh, da nga bëri wax trop quoi, billaay. Tu as réponse à tout. Ba pare man li ma ci gën a jaaxal, dama lay wax na xam nga tey man maa ngi fii par exemple samedi, dimanche maa ngi ci rajo bi. Loolu laay wan ni RFM ak TFM benn la.
La même maison,
Muy benn. Beneen bi stop, li ngeen sol rafet na, mais de grâce du ngeen ay mannequin quoi.
Waaw, nga bàyyi.
Ngeen jéggal ma, xaaral ma wax.
Waaw, nga bàyyi.
Bu kii solee bii, Chérif, ngir Yàlla ngeen bàyyi keneen sol beneen quoi.
Waaw, nga
Parce que yéen aussi tamit, ah, ngeen baal ma àq de, ah, mais yéen civilisé wu leen. Parce que tey li ngeen sol nii du tax rafet, xam rafet na c'est très joli. Chemise yi, coupe yi rafet na, mais maanaam ngeen bàyyi kenn sol benn. Xam nga man tey suba bu ma toogee di seetaan sama bon mais
Waaw, nga bàyyi.
La civilisation augmente la valeur.
Defal li la Chérif wax, nga bàyyi moto yi ngay.
Aja, Lamine.
Tegoo ko ci yoon.
Jakarta moom am naa si.
Aja, ñu dem si yéen kaay yi.
Chérif, li ma la xamal, Chérif, li ma la xamal, Chérif, bul tax ma jéngu am man yow laa rus. Léegi mbokk yi, tey du ma revue de presse, Chérif.
Non, revue de presse moo fi indi revue de presse.
Lamine, aca ci yéen kaay ñu tàmbale l'Observateur après.
Waaw, ci Dalen, waaw, ci Sellu.
Tu as 3 minutes.
Gars, non, man naa am une minute sa basta, grawul, am problème.
Aja.
L'Observateur dafa dikk ak ñun ci bor bi nga xamante ni nee nañu Sénégal am na ko, suñu moytuwul dana dépasser seuil bi, muy li nga xamante ni mooy foofu la ñu mën a yem, waaye am nañu benn rallonge boo xamante ni toll na ci 1300 milliards. Jafe-jafe bi nga xamante ni tàngal boobu am nañ ko te ñu bind ci LGBT, loolu it jur na coow ci biir réew mi, ñii ne am na fi, ña ca des ne amu fi. Loolu yëpp L'Observateur yéen kaay dikk na ci ak ñun. L'Obs dafa daaneel enquête yéen kaay dikk ak ñun ci tension bi nga xamante ni am na ci Ndakaaru, Guinéen yi nga xam ne wàcc nañu ci ambassade ba doon ñaawlu ne kii di Alpha Condé gañewul lii di élection yi. La Tribune yéen kaay it foofu la dikk ak ñun, nee na 12 manifestant ñoom la police jàpp, am na ci ñoo xamante ni sax faat nañ leen. Loolu la ñu Tribune yéen kaay xamal. Vox Populi dikk ak ñun ci jafe-jafe bi nga xamante ni am na ci Guinée, dafa mel ni répercuté ne fii ci biir réewu Sénégal. Lii di gouvernement bu Guinée ne juróom-ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakkan, waaye waa kër Cellou Dalanda Diallo ne 16 ñoo ñàkk seen bakkan. Walf Quotidien ne Condé mi ngi déroulé li nga xamante moom stratégie am, te lépp rek mooy indi fitna foofu nga xamante ni moom mooy ci Guinée. Juróom-ñeenti nit ñàkk nañ seen bakkan. Le Quotidien yéene kaay ne Zidane, suñ ne Zidane nag du Zidane boobu nga xamante moo nekk bitim réew, waaye Zidane bi mooy Thierno Lo, mu nekk PCA bu SENTER. Am na lu mu wax lu bari, mi ngi ci biir Le Quotidien yéene kaay. Les Échos yéene kaay dikk ak ñun ci 25 góor jigéen yi nga xamante ni ñoom ñëpp fay caabi féete na leen ginnaaw. Sud Quotidien ne bu ñu moytuwul lii di élection locale yi, gox yi ak gox-goxaan yi daanu ko toxal, ndax lépp mi ngi ci biir tey Sud Quotidien. L'As Quotidien seq waxtaan tey ak waa CNT CNTS FC, ñu ne déclaré nañu guerre Samba Sy. Li ko waral mooy dañoo jàpp ni ñooñu Cheikh Diop yi dañoo jàpp ni kii di Samba Sy dafa ànd ak nga xamante ni moom mooy Baxaw Jong. Le point témoin yéen kaay ne Barça war a Barsaq judduwaat na fii ci réewum Sénégal, ndax yaakaar gu nu am mu tas fii ci réew mi moo tax ñoom ñëpp dañuy jaay seen bakkan dugg ci gaal yi dem. Le témoin daane Record yéen kaay dikk ak ñun ci ndax du Lisbonne moom la ñuy amalee match Sénégal ak Guinée. Laaj boobu le Record samp tey. Stade yéen kaay ne Bayern na am na départ bu mag, Liverpool gagné na grâce à Sadio Mané. Sunu lamb dikk ak ñun ci daf ko def nag conditionnel ne mbër yi 45 ans la ñuy retraité, am na nu muy demee sax dinañ jégg ci 45 ans jëm ci 48 ans. Xanaa maa fort.
Yaa fort, macha Allah, il est.
Doo fi nekk di laam-laamee ak ay yii nii, non.
Rendez-vous demain, incha Allah.
Incha Allah demain. Chef, yow laa jox revue de presse bi nag.
Lamine, ñëwal rek.
Am ngay bor yoo war a fay sax.
Les hôtesses.
Am na am na ay bor yoo war a fay lundi da
Il est
Les hôtesses.
ngay ñëwaat. Lundi da ngay ñëwaat.
Lamine, rendez-vous demain inchallah.
Xam nga man ci wàllu yére, man dama lay bañ di tontu parce que su ma la tontoo rek day.
Non, yow benn nga am looy wax.
Ma la tontoo rek.
Mais li ma leer ba leer mooy yéen ñaar ñii mu ngeen déggoon liñ leen di waxal. Yéen ak xaritu waajooju, yéen a maanaam yéen ak waajooju yéen a xaritoo, ñëpp xam nañ ko. Ñaareel bi mooy Serigne Diisa bàyyi ma noppi quoi.
Lamine.
Mbokk yi, à demain.
Jërëjëf, à demain inchallah.
Médoune rek laa am fii xarit, Médoune rek.
Jërëjëf, il est 7h39. Lamine Samba la woon ci li ci yéen kaay yi, ñu di ko daje ëllëg incha Allah. Salimata, amoon nañu mbégte di la.